Salut amis internautes Sen STV Sénégal Streaming, mbokk yi, xarit yi, rawatina mbokk internet yi, amati nañ mbégte ak kontante ànd ak si yéen suñu rubrique bi ñuy tuddee Parlons avec. Comme ni ngeen ko xamee, ñu fiy dalal ndaw réew mi di waxtaan ak seeni mbir. Tey nag ñu dalal fi professeur Cheikh Tidiane Gaye, mu nekk enseignant chercheur, aussi tamit nekk écrivain. Tey ñu war a waxtaan ak moom nag thème bu am solo, nekk actualité ci réew mi, ndax gis ngeen réew mi, contexte bi ñu nekk, bi ñuy dundee. Moo tax tey ñu indi woon ko pour mu càmbaral ñu lan mooy dégradation des mœurs, muy jikko yu yàqu yi. Serigne Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cissé Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di la kontaane, di la bége, di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci canal bi CNS TV, di profité ci occasion bi aussi di leen féliciter, di ñaanal CNS TV mu dem ci kaw ci kanam.
Jërëjëf, ñu ngi am mbégte ak kontaante ci suñu invitation bi nga wuy si. Tey nag, comme niñ ko xamee ci réew mi ñuy dund, muy Sénégal, ñu war a waxtaanee tey la dégradation des mœurs, muy jikko yàqu yi. Gis nga ni réew mi ni muy dundee tey, jeunesse bi dafa mel ni dañu manqué repère. Gis nga agression yi, gis nga dëkk bi daal jaxasoo na, mu mel ni ndaw ñi daal dañu perte repère. En tant que yow nga nekk jàngalekat, nga nekk yarkat, aussi tamit nga nekk bindkat, lan nga ñu mën a indil ni moom moo waral mbir yooyu ci la dégradation des mœurs?
Waaw, fi nga jeexalee lay tàmbalee rek. Dëkk bi doy na waaraan. Pour ma bañ a tooñ Faal, su ma bañoon tooñ Faal ni dama naan dëkk bi sant na Faal, mais jikko yu yàqu na tey. Te damaa jàpp ni tey bu jikko yu yàqoo rek mooy dafa am rupture, maanaam dafa am dagg-dagg. Waaw, maanaam transition bi commencé woon démb, bërki démb laal démb, voilà, tey dafa dagg. Léegi loolu mooy problème bi, c'est-à-dire ñun dañoo nekk benn réew boo xamante ni diine am na fi doole, waaye tamit tradition, maanaam li Seydi Hadji Malick waxoon, maanaam baat bi ci olof aada, am na fi doole. Te diine moom dara du diine, waaye aada it indi na fi ay valeurs yoo xamante ni démb la woon, ñu ñëw ba tey daanaka dafa mel ni dafa dagg daal. Léegi dagg boobu mu dagg, soo xoolee daa mel ni moo indi problème àdduna bi ak àdduna bi tey ni mu toll, nekk benn village planétaire. Yooyu yëpp ay aspect la yoo xamante ni waral na tey dégradation yooyu am.
Waaw, jërëjëf. Wax nga ñu lan moo ko waral. Mooy ndaw ñi dañu bàyyi ndaal mi nga xamante ne ci lañ doon naane.
Dëgg la, surtout ça.
Beneen ndaal. Mais en tant que yéen ngeen nekk ay yarkat, ban taxawaay ngeen war a am? Parce que bu dee loolu moom moo ko, loolu moo ko causé, mooy dañu wàcc suñu ànd.
Dëgg la.
Léegi nag, en tant que yéen ngeen nekk ay technicien, ban taxawaay ngeen war a am bu réew mi tollee fii?
Ñu sofaat foofu rek, maanaam xanaa fexe li fi nekkoon démb, ñu fexe def transition bi, maanaam de génération en génération. Su ñu nee nag def de génération en génération, nekkul ni dañuy copier démb rek indi tey. Ndax dama dégg sama turandoo Serigne Cheikh Al Maktoum mu ne nuru sa baay nuru jamono ko gën. Donc mën nañoo ànd ak jamono, mën nañoo làkk tubaab, mën nañoo sol kos, mais du tee tamit ñu déglu papa, déglu yaay. Donc ñoom li ñu def ci ñun, ñu fexe transmettre ko suñu génération yi di ñëw, que mu nekk élève bi ñuy jàngal, que doom ji, que nangam, que nangam, ñu fexe li ñu amoon loolu ñu transmettre leen ko.
Mais est-ce que nekkul yéen da ngeen a laaj? Parce que ku dégg ngay wax nii, dafa mel ni yéen Sénégalais yi seen compétence amoo leen benn plan d'action, mais yéen ci wax rek ngeen di planifier, xale yi du ñu dem ci pratique. Est-ce que nekkul ni tamit yéen a gën a sonal ndaw yi ngeen di former? Parce que bu dee ndaw ñu yóbbuwoo leen ci ñu def, mais ci wàllu wax rek la ñuy nekk, est-ce que loolu tamit xale yi nekkul ni repère boobu looloo tax ñu manqué? Parce que bu dee demoo leen ci plan d'action, chaque jour ci wax rek ngeen nekk, am xale yi xamoo leen ndax am nañ civilisation wala amuñu civilisation. Est-ce que erreur bi nekkul ci yéen jàngalekat yi?
Waaw, point bi nga wax noonu point bu am solo la. Erreur bi bu fekkee dafa nekk ci jàngalekat bi, mi ngi ci parent bi, mi ngi ci menuisier bi, mi ngi ci keneen, mu ngi ci keneen. Parce que jàngalekat bi, avant muy doon jàngalekat, moom parent la. Kon erreur bi ñun ñëpp la. Li may wax chaque jour rek, du jàngalekat bi, mais ñun ñëpp la, ndax jàngalekat bi parent la. Te xale bi ñuy indi ci école bi pour ñu jàngal ko, am na fu mu jugee. Te am na ay valeur yoo xamante ni fi mu jugee ñoo ko war a def ci moom ba pare. Bu ko defee, jàngalekat bi bu ñëwee day yeggale. Mais su fekkente ne xale bi moom indiwul dara, jàngalekat bi mënul ñëw nekk jàngalekat, nekk psychologue à la fois. Yow jàngalekat nga, xam nga li may wax.
Nekk policier, nekk nangam, nekk nangam. Au finish jàngalekat bi day sonn, te bu nekkul muñkat dëgg-dëgg mën naa tàyyi.
Mais tey li waroon freiner dégradation des mœurs, ngeen orienté xale yéen ci yan plan d'action ngeen teg, ban communication ngeen teg pour mën a orienter xale yi ñu xam ni nit war na am modèle mu nekk idole bi ñuy xool ëllëg? Yéen, est-ce que am na benn plan de communication boo leen tegal xale yi?
Waaw, xam nga plan de communication boobu mënul nekk benn plan de communication boo xam day nekk général. Parce que li Wolof naan, ku ci nekk yaa xam ne tojee sa bopp jinax. Yow xam nga classe yi. Kenn ku ci nekk tey yow yaa xool sa élève li mu soxla. Ndax chaque fois dama koy wax, pédagogie du loo xamante ne dañ koy jàngale, déedéet. Waaw, leçon dañ la koy jox nga ma ko, mais pédagogie luy nekk ci nit li la mu koy joxe. Donc même parent d'élève bi ne ci kër gi sax pédagogue la. Léegi kenn ku ci nekk tey dafa am rôle am, ndax am na élément de base yoo xamante ni jàngalekat bi bu fekkente ne dafa nekk ci école bi pour lijjantil ko xale bi, est-ce que leçon bi muy lekk bi muy tegu dina mën a jàll? Donc parent bi moom mooy commencer, jàngalekat bi yeggale. Parent bi moom mooy commencer, su élève bi fauté, jàngalekat bi jël bic bi moom mu corriger, parce que correction bi nekkul seulement leçon bi, mais xale bi ci waxinam, xale bi ci jëfinam, xale bi ci comportement bi nga xam ne daf ko war a am vis-à-vis sax ak xale yi mu nekkal. Yooyu yëpp day jouer, te yooyu yëpp dafay nekk tari li muy jàng ci kër ga moom lay ñëw di tari. Donc tamit ñun ay parents lañ en même temps, ñun la daal en quelque sorte.
Mais mu dara si yow da ngay wax fi mu toll nii, mais li ngay wax ni loolu mooy qualité xale bi ku mu war a roy. Mais est-ce que nekkul ni yéenay fët bi, yéen ñi nga xamante ne lañ jàppee modèle, mooy yéen ay jàngalekat, yéen jàpp modèle, est-ce que nekkul ni yéen a amul comportement yu baax moo tax xale yi ngeen jàngal mënuñu roy ci yéen?
Mën na ne, parce que Wolof nee na sama bopp mooy metti. Loolu mën nañ koo wax, mais suñu bopp mooy metti, loolu kenn mënu ko wax. Te bépp groupe social boo dem, bépp société boo dem, bépp équipe boo dem rek, am na loo xam ne normal lu ci. Duñu ni ñun.
Parce que ñun dañuy gis léeg-léeg yéen jàngalekat yi sol ay pain, ay jàngalekat yi dégradé ak yeneen ak yeneen, tamit ngeen bëgg a influencer xale yi si jikko yi yaa koy crise des valeurs, ba pare yéen amoo leen valeurs yu baax tamit.
Waaw, du ñu ni ñun lépp a baax ci ñun. Loolu duñ ko wax. Du ñu ni lépp a baax ci ñun, mais jàngalekat bi avant tamit muy doon jàngalekat, moom nit la. Voilà.
Mais xale bi dafa war a roy ay jikko ci yéen.
Dëgg la, mais xale bi jikko yi mu war a njëkk a roy ba pare, ci papaam la war a roy ba pare, roy ci yaayam. Maanaam nekkul ni jàngalekat bi tey, nekkul tey monsieur Gaye day jël faute bépp teg ko parent bi, mais c'est des responsabilités yoo xam ne dañ ko partagé. Parent bi ci kër gi am na loo xam ne moo ko war a def. Tey ñun, yow xam nga li may wax, bañ juddoo yàggul. Papa am na xool bu mu ñu doon xool, bu gan ñëwee dañuy xam ni papa daf bëgg ñu génn. Waaw, am na signe bu ñu yaay di def, bu gan gi ñëwee di nga xam ni sama yaay daf ma wax bëgg a wax ni bul ñaan gan gi xaalis. Voilà, donc élément de base yooyu noonu, yow parent bi, yow journaliste bi, yow policier bi, yow nangam bi, yow yaa koy inculquer ci xale bi ba pare. Ndax xale dafa sincère te xale dafa logique. Ma joxe benn anecdote, dafa mën naa dem. Dama mës a yor benn élève di ko jàngal. Ñuy def saa yu ñëwee rek ñu commencé di bind. Bind ci ardoise ak craie, bind ci cahier. Benn jour ma ñëw rek jox cahier, mu ne ma: "Non monsieur, on commence par les ardoises." Loolu logique la. Voilà, donc moo tax ñun ñu war a def.
Méthode boobu la tàmm.
Moom la tàmm, moo tax ñu war a def trop d'attention ci xale yi.
Waaw, mais xam nga li nga wax nii sànq, moom nga wax mooy dégradation des mœurs, cause bi yëpp mooy dañoo bàyyi fi ñu doon rootee, fi ndox ma di ballee, dem jëlee fi ndox ma di teere. Mais yow li nga fi wax mooy ni parent war a mel, te les triangles de force, bu ñu ko waxee direction bi, direction de l'éducation mooy kër gi. Mais loolu su demee ba parent bi démissionné lajj, yéen ngeen nekk benn support boo xamante ni yéen a war a dimbali xale bi. Mais est-ce que jarul yéen ngeen gën a bàyyi seen xel, ngeen xam ni xale boobu si âge toppandoo la topp la toll, yéen lay toppandoo, ngeen gën a bàyyi xel seen bopp? Mais nag enseignants yi ñoo yor comportement boo xamante ni xale yi duñ ko mën a xool ëllëg.
Waaw, damay ñëwaat chaque jour ci wax bi rek. Pour enseignant bi, enseignant bi, enseignant bi nekkul ni tey.
Parce que ñu ngi si dégradation des.
Waaw, nekkul ni
boo leen meloon ni ñuy war a mel, xale yi du ñu fan policiers yi fële, du ñu fan keneen ak keneen, yéen la ñuy fan.
Waaw, ba tey Waaw, ba tey mën na ne.
Est-ce que am na lu ñu gis ci yéen?
Mais ba tey société bi tamit sax nag moom tooñ na jàngalekat bi. Voilà, li tax lu mu am ci lu bon rek mu xëpp ko jàngalekat bi, ba nga xamante ni jàngalekat bi dañ koy minimiser, dañ koy doyadal. Xam nga yooyu yëpp tamit lu société bi war a xoolaat la. Tey un enseignant.
Est-ce que nekkul yéen a doyadil seen bopp?
Non, boo waxee yéen rek, da ngay dugal ñëpp ci kàmb gi. Parce que li ma ñenn ci gars yi, waaw, parce que du ñëpp ñoo yem.
Yenn ci
Fépp foo dem rek tey ci àdduna am na faay. Voilà, ñun nag à notre niveau, ah, dinañu jéem ci li nga xamante ni moom la ñu am ci à travers les parents, à travers vécu bi ñuy am ci suñu expérience, ñu jéem a partager. Beneen bi ma bëggoon a souligner tamit moom mooy le digital. Tey àdduna bi fu mu toll dafa codé wu ci benn xaalam bu ñuy woowee le digital. Digital boobu tamit joué na rôle bu mag ci tey ci mœurs yi. Waaw, ndax tey boo xoolee site internet yi, c'est accessible à tout le monde. Tey boo xoolee télé bi, ñu ngi ci doon waxtaan sànq avant émission bi. Émission éducative amatul ci télé bi. Mënoo jàpp télé bi ba dégg jàngalekat bu taxaw mu jàngale la lecture, wala mu jàngale nangam wala nangam, mais fecc ngay gis.
Mais est-ce que problème boobu nekkul yéen la? Yéen xaalis rek ngeen di kaas. Yéen doole mës a kaas nañu def émission éducation, nañu kaas ci comportement xale, mais yéen xaalis rek ngeen a kaas, programme sax doo leen ko kaas.
Waaw, xam nga, bul dugg foofu, xaalis moom. Xaalis moom leneen la.
Ah mais.
Parce que
bu dee da ngeen gëm ne xale yi tekki mooy dawal oto, am xaalis, yéen enseignants yi xaalis ngeen di kaas ba pare ngay réclamer da ngeen war a am émission éducative.
Déedéet, ñun gëmuñu loolu. Ñun bu ñu gëmoon loolu, pendant que ñun ñuy dem di jàngale, ñu dem defe ji leneen. Parce que ñun dañoo former au même titre que ay collègues, que ñeneen. Ñoom ñu dem suivre leneen, peut-être pour am xaalis wala nangam nangam. Mais ñun bu ñu rabattre ñëw ci enseignement bi, c'est parce que li ñu am a kës néew ci nit xamul, Yàlla moo xam. Alamal insaan maalam yaalam. Li ñu am ci tuut ci ab xam-xam, ñu branché ko suñu frères yi, suñu nangam, suñu nangam. Kon du aspect xaalis. Waaw, du aspect xaalis.
Nekkul réeral Sénégalais rek ngeen taxaw ne noonu dañu bëgg a yar xale yi, jàngal leen rek, nëbbatu.
Man au Man au contraire sax, yéen journalistes yi laay waxal.
Lijjanti li ngeen di lijjanti si.
Parce que tey boo xoolee télé bi, yéenay fekk dof ngeen invité ko. Waaw, yéenay fekk koo xamante ni tegul dara lu extraordinaire. Man du ma gis ci télé bi ñuy promouvoir liggéeykat. Y a des jeunes yoo xam dañuy daan seen doole. Y a des jeunes yoo xam ni dañuy teg ay projet, dañuy def nangam, dañuy def nangam. Pourquoi pas télé bi du promouvoir ñooñu? Mais télé bi chaque jour benn dof lay promouvoir. Pourquoi tamit?
Mais est-ce que nekkul dof boobu dafa indi proposer lu gën a taxaw yéen li ngeen proposé?
Non, dof munul.
Parce que yéen dañ leen a jëlee benn bàkk, benn feebar boo xamante ni moom ngeen feebar, mooy yéen kaas rek ak xuloo, kaas xaalis. Amoo leen benn programme bu logique boo leen tegal Sénégalais lu dul xuloo. Te beneen bi, xuloo bi, doo leen kaas ci programme, doo leen kaas ci développement société bi, mais xaalis rek ngeen di wax. Mais nag bu dee benn dof boo xamante ni mën na indil télé bi sur le plan commercial nag, est-ce que télé bi du gën a favoriser kiy taxaw di wax rek te du indi solution?
Waaw, loolu yow da lay arranger parce que yow sa côté ngay waxee. Parce que yow télé nga yor. Yow da ngaa teg sa kesk di jaay mburu, donc yow noo amee bénéfice ngay xool. Voilà, yow loolu ngay xool. Donc yow côté boobu rek nga mën a xoolee.
Non, monsieur kii mu kii monsieur Gaye.
Waaw.
Non, yéen enseignants yi nag da ngeen tàmm plateau télé boo leen dem, yéen daal organe de presse yi rek ngeen di xas. Te yéen li leen war ci classe yi, dañu gis ni yéen jàngalekat yi fi mu toll nii, yéen la ñuy gis, yéen a nekk ci syndicat yi, nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, yéen ay wax ba sax combat bi ngeen waroon mëne ak xale yi ci biir classe bi, da ngeen naan fa classe yi nu ñukk nekk ci télé yeeg rajo yi commencé di wax. Est-ce que seen cër loolu la woon tamit?
Même bu nekkee du woon loolu ci début ba, àdduna moo ni toll. Tey fu mu toll nii, tey benn Cheikh Gaye amaana mi ngi làkkatu woon ci ruqam di bind. Du ñàkk ne am na benn phrase bu moo xam ne bind na ko pour mu jariñ. Mais tey est-ce que Alaaji bu ko invité wuloon mu ñëw toog ci CNS TV, gën a mën a jàkkaarloo xaalam bi, gën a mën a jàkkaarloo ak Sénégalais yi, est-ce que li muy wax du gën a leer? Est-ce que tey expérience bi mu am du ko gën a mën a partager? Comme Bob Marley nu mu ko waxee, "I want to share what life taught me with those who want." Moom nee na dafa bëgg a partager li ko àdduna bi jàngal. Voilà, léegi partage boobu, est-ce que bu ñemee ci classe bi rek jàngalekat bi dina ko mën a partager? Bu leen fàtte nii jàngalekat ñoom ñoo nekk at the top.
Mais lan ngeen di xaar?
Parce que journaliste bi ñun ñoo ko formé. Policier bi ñun ñoo ko formé.
Yéen a formé.
Xam naa tey su ma waxee sax Merci beaucoup.
Président de la République.
Kon kooku noonu, voilà, whatever, quel que soit, war nañ ko mën a jox gëdd. Waaw, donte nag nit moom nit la. Ndax nag avant.
Lan moo tax société bi ñu delluloo ginnaaw jàngalekat koo xamante ni moo formé bépp institution bu nekk ci réew mi, moo formé kooku ba mën a jël poste de responsabilité yooyu, kooku gën a dellu ci ginnaaw ci réew mi? Vélo sax léeg-léeg dina dund ba dee, boo moytuwul du am vélo, léeg-léeg sax oto bu baax du ko am.
Te moo jàngal ñu yor ay milliards. Mais lan moo tax, lan mooy problème bi bañ delloo leen ci réew mi, delloo leen ginnaaw?
Ah, loolu est-ce que du ma def comme yi Sénégalais di def rek, li ñëpp di def rek? Gars yi boo waxee dañ naan état. Loolu est-ce que du tamit ñi jiite réew mi, peut-être seen programme ci côté boobu, est-ce que du tamit dañ cee lajj? Waaw, ñoom moom ci liñ lajj bari na, mais ci côté boobu aussi lajj nañ ci, parce que tey boo xoolee ñun suñu njiitu réew, yooyu préoccupé wu leen. Tey ñoom xalaatuñu dimbali enseignant, xalaatuñu dimbali militaire, mais voilà, militaire yaa ngi fi, policier yaa ngi fi, peut-être nangam nangam, du enseignant kese. Am na ñu bari ñoo xamante ne ñi ngi sonn tey pour Sénégal. Voilà, El Hadj mu ngi bay waaram tey pour développer son pays. Voilà, à travers ses actes, à travers expérience bu mu am mu koy partager. Mais kooku kenn gënu koo mérité dimbali. Mais nag malheureusement ñun tey suñu état buy dimbali mi ngi xool tey benn politicien boo xam ni moo ko mën a dajal ñaari nit, ñetti nit ak juróomi nit.
État bi moom nee na benn.
Te loolu àdduna bu tukki la.
Moom nee na benn problème la am ak yéen, da ngeen a bëgg xaalis. Moom problème boobu la am ak yéen.
Léegi
Bu leen yuuxu, toog leen lim leen di jox, sant leen Yàlla. Moom nee na moom problème bi mu am ak yéen mooy problème mu xaalis, yéen jàngalekat yi. Mooy da ngeen a bëgg xaalis.
Léegi loolu déjà moom mooy ci échec, foofu la tàmbalee. Ki nga xam ni moo war a tabax sa société pour ëllëg, yow nga taxé ko loolu, ni ko yow lii rek nga soxla daal, yow daal sa kaas café bi bu ñu xëyee ñu jox la nga toog, yow damm nga réew mi. Voilà, parce que yow encouragé woo ko. Voilà, ki nga xamante ni moom mooy socle bi, moom moo war a liggéey mu baax, mu da ko fondement bi, kooku da nga koy jàppale. Même bu dee wax bu neex sax, ndax sarax la. Voilà, nga encourager la personne, xool benn El Hadj Cissé, un bon enseignant boo xam ne il a de la qualité, nga honoré ko, pourquoi pas. Man damay gis gars yi jël, voilà, tam ma waxaat sax ñu ne moom lu mu wax policiers yi lay wax. Voilà, samay xarit lañ, am naa ci, voilà, Cheikh Diawo, Abdourahmane, voilà, ay nit ñu baax, ay policiers. Mais pourquoi pas ñu xool benn enseignant boo xamante ni chaque année mu ngi def de bons résultats, ñu jël ko, président takkal ko comme li muy takkal gars yi, pourquoi pas.
Mais daal comme réew mi, ni nga waxee, ni ñu ko déggee, day mel ni ñoom dañu fonkul xam-xam quoi. Te boo xoolee histoire Sénégal, ñi fi waroon fësal ci wàllu xam-xam, lu mel ni ay président Mamadou Dia, Cheikh Anta Diop. Da ngay gis ni Cheikh Anta Diop sa turandoo, ni ñu ko xamee ci wàllu Égypte, nga gis ni ñu ko xamee ci wàllu xam-xam, li mu xam ba situation bi réew mi di dund.
Dëgg la.
Am na lu bëree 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 bëri lu mu ci junjoon. Est-ce que nekkul réew mi ñoo gàttanlu ci wàllu borom xam-xam, fonk ñu borom xam-xam quoi? Parce que da ngay gis ni histoire Sénégal boobu ba léegi, borom xam-xam yi fësuñu, daanaka sax dañ leen di fitnaal ba dootuñu feeñ ni ñu war a feeñ. Est-ce que nekkul réew mi ñoo soxlawul borom xam-xam?
Loolu lay nuru. Ah, te borom xam-xam yi ngay wax ni tey boo génnee réew mi, da ngay dégg ñu ndamoo leen. Man soriwuma, mais Mauritanie bi rek, boo nee Cheikh Ibrahima Niass, boo nee Sénégalais laa, ñu ne la ndax xam nga Cheikh Ibrahima, nga ni waaw, yow dañ lay teg ci kaw. Lu ñu am ci luñ gën a fonk dañ la koy jox. Donc kon dafa mel ne ñun li ñu am sax, ñun sax dañ koo xamul. Te bu continuer noonu dina doy waar, ndax balaa ñuy dem di ñu jàngal keneen, ñun nañ ñu jàngal ñi ñu am. Seydi El Hadj Malick bindam, maam Cheikh Ahmadou Bamba bindam, maam Cheikh Ibrahima Niass, ñett ñii rek seeni bind defar na Sénégal. Waaw, bu dee ci diine bind nañ ci, bu dee ci defar nit bind nañ ci. Waaw, ñoom dañuy defar nit. Voilà, loolu rek doy na programme. Pourquoi ñuy dem jëli leneen feneen di ko indi?
Kon daal dañu jéggaani, daal di jële ay jikko yu ñu moomu loon, askanoo loo xamante ni moomuñu ko woon, mais am na ñu ñu war a mën a roy.
Am nañ ko bu baax.
Mais lii nii nga gis ci situation bi ñu bàyyi, comme ni nga ko waxee, maam El Hadj Malick Sy, li mu yittewoo woon ci wàllu xam-xam, maam Borom Touba, maam Baye Niass, comme ni nga ko waxee léegi, maam Limaamu, Bou Kounta ak ñeneen ak ñeneen ak Mag ñu baax.
Mag ñu baax, macha Allah.
Soo xoolee ñooñu, ndaw ñi kon mënoon nañ ci roy.
Bu baax.
Bu dee ñu jox leen nag ñooñu tamit aussi, est-ce que tamit ba tey yéen li leen dal, feebar boobu tamit ñoom la ñu teg seen kaw ba léegi, ndax li ñu bind, suñu ko réformé woon, dugal ko ci suñu programme éducation bi? Ndax soo xoolee Sénégal ni muy doxee, dañuy wax ni enseignement moo fi am, mais éducation amul, ndax amul lu lay delloo ci yar, loo xamante ni dala jox sa aada, di la jox sa cosaan. Est-ce que nekkul tamit dañoo war a réformer système éducatif bi ba mun si dugal suñu programme mag yooyu nga fi tudd?
Waaw, loolu farata pire la, mooy li Senghor waxoon, enracinement et ouverture. Maanaam li nga am na nga ko téye ba mu baax ba pare nga dem wuti ji, ndaxte àdduna noonu la, li nga yor kese doyul. Waaw, mais téye ko ba mu baax nag, boo amee leneen loo ci dolli nga dolli ci. Loolu tamit lu war a mën a nekk la.
Mais yéen enseignants, est-ce que yéen ngi taxaw di combattre loolu? Parce Parce que tamit réew bu demee ba amul aada, amul cosaan, duñ ko jàngal xale bi, duñ ko xamal xale bi, loolu day réer. Est-ce que yéen a ngi taxaw pour porter combat boobu ba suñu mag yi li ñu bindoon ñu mën ko dugal ci li ñuy jàng? Parce que xale yi li ñuy jàngal xamuñu lan la, ban programme la.
Waaw, mais loolu combat tous les jours la. Ak combat kenn ku ci nekk, ku ci nekk ak ni nga koy combattre. Mais ci kaw la, ci kaw la rek. Yow loo ci bëgg bëgg bëgg, bu fekkente ne yow programme dañ lay jox ni la jàngaleel ma lii, yow loolu rek nga mën. Te gis nga léegi àdduna bi ni muy doxee, lobbying yi fii nangam, du yow sax doo comprendre. Daanaka da ngay nekk ci foo xam ne dañ lay jàpp di la tourner. Donc loolu moom mooy problème bi. Mais tey su fekkoon indépendance bi ñuy wax noonu total bi, bu fekkoon tey ñun am nañ ko, voilà. Kooku nag man du ma spécialiste pour mën ci dem, pour mën ci xuus, pour ba te wax dafa garaaw. Mais buñ ci téye woon tuuti, di nga mën a teg li nga bëgg a teg. Parce que sa kër gi sax am ci say décision yi ngay am ci kër gi, mi ngi dépendre ci yow ni nga mel ci kër gi. Su nekkee yaay fay ndox, fay courant, di joxe ceeb, yow tu es écouté à 1000 %. Léegi man mi nga xam ne damay xëy tëdd di nelaw nag, facture ndox bu 1000 francs bi sax mënu ma koo fay. Est-ce que man ñeme naa ñëw taxaw naan seen nu mu tudd seen ceeb bi tey dafa wex xorom? Loolu tamit problème la.
Problème la.
Voilà, ay paramètres la yoo xam doo xam. Mais de toutes les façons, ñun à notre niveau, en tant que jàngalekat, en tant que bindkat, ah, lépp lu ñu xalaat liir ko.
Mais est-ce que yéen a ngi yee xale yi bu baax a baax, wan leen ni programme bi ñu leen di jàngal am na beneen programme boo xam ne buñ ko ci boole woon mu neex? Parce que xale yi écho rek la ñu am ci suñu mag yi baax yooyu nga tudd tey, dégg rek lañ ci am, mais xamuñu ñooñu lan lañ doon und à part tur bi rek ñu xam ko. Naka la ñuy gën a xamee seen jàngalekat? Est-ce que yéen a ngi def ay porox ndollu di jéem a junj xale yi foofu pour ëllëgu Sénégal ñoom ñu mën ko boole ci programme yi ñu jëm?
Waaw, loolu mënul ñàkk. Dama lay rejoindre sànq ci li nga waxoon rek. Da nga waxoon enseignement et éducation. Su dee anglais dafa sax, anglais sax moom dafa am différence. Bu nekkee yar bi danaan upbringing, maanaam yar bi nga yar xale bi, voilà, rabba, tarbiya Fil daar wala fil manzil bokkul ak taalim fee mu ne éducation.
Tarbiya.
Voilà, kon ñaar yu bokkul la.
Waaw.
Waaw.
Parce que soo nee d'éducation, dalay yar.
Voilà.
Ay valeur morale, valeur di nga gis ni xaru yeeg ak yeneen ak yeneen gédd réew mi dem ci beneen réew.
Voilà.
Éducation moo la mën a Enseignement moom dalay sor rek ngay jël.
Moom moo la koy mën a jox. Voilà.
Mais ràññee la quoi.
Mu ngi noonu. Léegi nag fala budda enseignement, enseignant bi ci boppam moom mu xam loolu. Waaw, parce que loolu ci la bokk. Loolu fii ak amu ko di ko def ci xale yi rek, moom mi ngi leen di sànni. Waaw, léeg-léeg mu am ci dara jox leen ñu téye. Waaw.
Mais kon est-ce que Sénégal am na programme? Est-ce que am na école? Est-ce que nekkul yéen da ngeen di jël rek garder xale yi ba midi jot ngeen dàq? Parce que bu dee amul programme boo xamante ni xale yi dinañ ko jàngal civilisation, parce que fii Sénégal moom mënuñu wax ni am na civilisation, parce que civilisation Sénégal moom mooy parler rek.
Eh déedéet, sëriñ bi, déedéet.
Non, mooy parler.
Man loolu Non, man loolu dama koy bañ.
Lan mooy civilisation?
Gis nga.
Waaw, lan mooy civilisation Sénégal?
Bari na.
Acca, yow la ñuy déglu.
Bari na. Mag yónni la rek nga dem, loolu bokk na ci civilisation. Civilisation valeur la. Ki la mag papa nga ne ko papa, ki la mat yaay, mais yooyu yëpp duñ ko fàtte, loolu civilisation la.
Mais parler la yam, du écrire.
Hein?
Parler la.
Mais valeur parler.
Parler la, du écrire.
Xam nga parler si boppam sax lu am solo la. Parce que tey man ak yow rek, wax bi ñu wax tënk rek. Kooku tey bu ñu demoon tribunal wala feneen, boobu wax boobu effet la. Donc kon foofu lay tàmbalee. Am nañ ay valeur, ah, te ñu ngi koy dund. Xanaa kay li may tiit mooy ñu bañ a soññ ñi fi des dese ci soññ bu baax balaa ñuy fàtte.
Yam ci parler, ñi ko doon wax bu ñu fi nekkatul, ku koy fàttali ci wax?
Waaw, loolu farata pire la. Xanaa ñu ci mel ni yéen borom xam-xam yi, yéen ay bindkat ngeen. Di ngeen ci def effort. Ñun moom xam naa ni moom ay dong lañ ci bind rek, mais lu ñu ci xalaat, lu ñu ci jël ci yaay wala ci maam ci nangam, dinañ jéem a fexe partager, ah. Voilà, parce que ensemble la. Réew moom kenn kese mënu ko defar. État kese mënul defar réew mi. Parce que état du ñu fekk fii du ñu baleel suñu koñ. Voilà, donc bay si sa wewu tànk, bu ku nekk defaree, moom état mu cadré, organisé. Voilà, loolu noonu la ñuy defaree réew.
Jërëjëf avis internautes yi, ba tey yéen a ngi suivre suñu émission Parlons avec. Ñu ngi fi daja dalal Serigne Cheikh Tidiane Gueye, mu nekk enseignant chercheur aussi tamit di nekk écrivain, di bind ci wàllu xam-xam, nekk tamit ci diwaanu Mauritanie. Ñu ngi koy jaajëfal ba tey ci ni mu àndeek ci ñun, ndax ñi ngi ci cause yi muy dégradation des mœurs. Dégg ngeen ni mu ko waxee. Mais Serigne Cheikh, dañuy egg nag ndax Wax nga fi rek cause yi léegi, mais est-ce que am conséquences yi, lan la war a jur? Parce que boo ne jikko yi mi ngi fii, mais dañ koo gedd. Wax nga ko fii, révolution technologie bi ñëw, nga xool àdduna bi, la mondialisation ni muy influencer ndaw ñi. Ñëpp ñu ngi ci digital bi, mais est-ce que am na ay conséquences bu demee ba xale yi bàyyi nañ lañ jàppoon? Kon yan conséquences la mën a jur ci réew mi, dégradation des mœurs, yan conséquences?
Bi ci njëkk mooy temps bi ñuy perte, parce que digital daf ñu jëlal temps bu bare. Man su ma soxlaa concentration dëgg-dëgg, damay fay sama connexion, parce que soo ko fayul, bu nee teng, sa bopp bi dem na moom. Yow da ngay jéem a xoolee lan la. Donc boobu moo gën a garaaw.
Mooy dootoo amati temps.
Yee, te Américain ne neen time is money. Voilà, bala nga koo xam, nga liggéey, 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 après nga dallu, ci ngay xam valeur temps boobu rek. Dafa yéeme, ndax temps moom ci la lépp ne, ci la avancement ne, ci la lu bari ne. Voilà, donc boobu moo gën a garaaw. Beneen bi ci des mooy influence yi. Tey boo xoolee li nga doon wax si kaawu agression yeeg, kaawu tey colka geeg, waxante yu bon yeeg.
Kon dégradation des moo indi conséquence bi ko, conséquence bi moo indi agression.
Bien sûr. Bien sûr.
Dañu manqué ay repères.
Dañu manqué repère, dañu manqué repère, parce que mara naan kum taxa naan potit, ñun daanañ ko dégg. Kooku yow bu fekkee yemul ci wax nga dund ko, moo boo amee problème mu 1000 francs, même boo romboon 5000 boo jàmbur, di nga ko fa bàyyi. Voilà, waxatuma laa nag nga dugg ci biir këru jàmbur, dajji, jël alalam. Loolu beneen niveau la. Waaw, léegi da ngay wax ak nit sax pour corriger ko, mu ne la sa yoon nekku ci. Et pourtant mag, waxuma ki nga, waxuma sa nijaay, waxuma sa rakku papa, mais da nga daan dajeeg mag ci mbedd rek mu duma la. Man caaro yi mos naa jaar ci suufu terrain bi, benn paa topp ma ak yar. Keroog su ma jàppoon daf may duma te du mujj fenn. Yooyu yëpp bokk na ci. Waaw, ndax bu njëkk yar, yar ñëpp la, yar ñëpp la, ñëpp ay yar. Mais bu demee ba yow ki nga bokkal ndey ak baay sax ñematoo tudd doomam, àdduna tukki na.
Kon loolu daal ci conséquences yi la quoi, mooy dootul am kilifteef.
Voilà.
Aussi tamit nit ñi dootuñu tal seen bopp. Dañuy moom seen bopp, te nit moom bu perte temps am rek, comme li ñuy wax ni qui perd son temps perd sa vie.
Mi ngi noonu.
Alxayaatu saa faj'aluhu temps. Dund heure la na nekk looy topp. Kon nga wax lu garaaw ci wàllu conséquences yi. Mooy nit bu perte heure am, te gis nga ni ndaw ñi dañu am jot.
Am jot.
Dañu am jot. Dañu am jot.
Bu baax.
Am na yenn sites yoo xam ne du ma ko tudd. Fa la ñuy dem di jouer, di gagner. Jamante mun na faa am.
Lu ne.
Ak aussi li nga wax ni moral, valeur.
Ak tàmm lu yomb, parce que bu nekkee yow xaalis da ngay dem di gagner, di gagner, di gagner, di gagner. Kañ ngay dem pour ñàkk pour am?
Mu dem pour ñàkk, te loolu yëpp ay nax lay doon.
Ay nax la.
Ak aussi ni nga ko waxee ni nit bu perte moral, valeur, amul kilifa bu muy xool, du déglu ku ñu rus, du xool ni kii jomb naa ma dégg ci moom dara. Fan lay mujj? Mooy bu amee soxla day jàpp ni taf taf. Dama war a régler ci wàllu xaalis. Mais bu jaree sax ma daal di rey nit, wala dama war a gedd réew mi. Jël gaal wala yeneen ak yeneen.
Gis nga.
Kon temps bi moo war a lépp, parce que Bunt.
Moo war a lépp.
Kon loolu daal day wane ni kon ndaw boo ko liggéeyloowul rek da lay liggéeyloo.
Da lay liggéeyloo, dëgg la.
Kon léegi liggéeyloo wuñu ndaw ñi, mais indil nañ nguur gi liggéey. Ndax suñuy ndaw ñi ngi dee. Suñuy ndaw barki démb rek gis nga leen ni ñu deewee ci gaal gi. Suñuy ndaw gis nga leen fi mu toll ni ñu bëree ngi ci kaso bi.
Mu ngi noonu.
Ay élèves ak ay étudiants yoo xam dañu jàpp ne bu école tëjee tey, dañuy yàq, dañuy saccager. Loolu yëpp ko indi mooy conséquence dégradation des mœurs.
Àdduna bu tukki la. Dëgg la. Dëgg la.
Mu ngoog. Waa léegi ci solution yi la ñuy dem, mooy Cheikh Tidiane, en tant que yow jàngalekat, lan mooy solution bi dinaa bi ñu indilee causes yi, indil ñu conséquences yi, te gis nañ réew mi mu ngi koy dund, conséquences yu metti la. Nga gis ni fi Sénégal toll, lan mooy solution bi fi mu toll nii? Fan lañu war a dellu, nan lañu war a def?
Dañuy dëpp cause yi rek, ñoo am ay solution. Lii moo ko waral.
Léegi lan ngay proposer société Sénégal bi buñ doon freiner dégradation des mœurs? Fan la ñuy jëm, fan la ñuy dellu, nan lañ war a mën a taxawee?
Yar.
Yar.
Waaw.
Solution bi.
Waaw, yar rek moom mooy solution bi.
Mais ki doon yar démb muy papa ak yaay, xale yi respecté tuñ leen parce que ñoom nekkatuñ ci kër gi. Parce que bul fàtte ni éducation da ngay superviser, mais nag su amatul kuy superviser di xool pour nga xam sa cible fi nga jëmale sa doom, nekkatul ci kër gi, génn na kër gi, kon xale yi kañ la ñuy yaru?
Ba tey yar rek. Waaw, donte li nga wax noonu la nag, ndax àdduna bi dafa tourner, dafa am beneen tournure léegi. Waaw, yaayu tey du yaayu démb. Yaayu démb moom, quelque soit alpha, da doon toog ci kër gi. Yaayu tey bu papa jaaree gauche day jaar droite, danaan moom tamit day régler.
Voilà, loolu tamit, loolu sax ci dégradation yi la bokk. Waaw, parce que arrijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Waaw, du ma ko tekki, yow xam nga. Voilà, donte xaalam bi dem.
Góor ñi ñooy taxawu jigéen.
Waa, taxawu leen, waaw, dooleel leen.
Dooleel leen.
Ñun ñii ñëpp suñu yaay ñi ngi kër ga ñu bàyyi.
Ñoo leen war a jox moyen.
Waaw.
Xamante ni moom lañ war a accompagner.
Ñu toog téye njaboot gi. Ñun ñii ñëpp fu ñu mës a dem.
Soxnaam du liggéey. Su defee li mu war a.
Waaw, débat bu day xaw a complexe tuuti parce que xam nga réew mi dafa bari ay féministe, ay nangam, ay nangam, mais ñun mën nañ joxe suñu exemple bopp.
Mais góor Waxtaan ak soxnaam.
fu ñu mësaan a dem. Waaw.
Ne ko salaire bi nga doon fay ci sa capacité yi nga am.
Waaw.
Wax ma ñaata la ma fay la, mais li ma bëgg mooy sama éducation.
Mais est-ce que Mortala Niang moom am na lu ñu toll? Léegi bu nekkee jigéen ji moo ëppale Mortala Niang ba léeg-léeg sax mu war ko jàppale. Xam nga fu mu toll nii tabaski gi nii. Waaw, bu la jigéen ji joxoon benn 100 000, da ngay kontaan.
Waaw, mu Mais est-ce que day tax nga jaamu sa soxna?
Waxin la. Déedéet, déedéet. Waxin la loolu.
Ni nga ko waxee sànq, góor ñi ñooy
Waaw, ñun voilà, ñu guider leen.
Ñu guider leen.
Waaw, ba pare communication bi na jàll rek.
Comme solution yi lañ nekk.
Waaw.
Est-ce que communication bi ngay wax ci biir néegu sëy, jeunesse bi, les jeunes mariés, est-ce que ñoom ñi ngi communiquer ba seen doom yi ëllëg ñu mën a nekk ñoo xam ne dinañ xam fi ñuy teg seen tànk? Est-ce que am na communication?
Waaw, loolu tamit lu am solo la.
Jaraat ñu defaraat.
Dañuy defaraat.
Communication bi.
Ba tey dañuy demaat jëlaat cofaat ci démb, indiwaat ci tey rek. Voilà, il faut ñu dagg boobu dagg rek la ñuy fexe defar rek. Mooy.
Mais ba tey, est-ce que si solution bi, sama technicien moom may signaler ne li amoon si heure jeex na. Ci biir solution bi ba tey, est-ce que nekkul réew mi, mag yi waruñu xoolaat seen bopp? Ndax mag yi dañ fii Sénégal, gis nga. Dafa mel ni tey yàkkante der. Monté vidéo, jël vidéo nit def ci image kanamu jigéen.
Waaw.
Loolu xale yi di roy, loolu naka lañ mën a def ba mu jógewaat ci réew mi, ba mag ñi ni ñu ñàkkee yar, ba xale yi di leen xool taxaw di saaga.
Dëgg la.
Bu wax dëgg, mag bu tagg tey.
Waaw.
Suba mu xasaat ki mu doon tagg.
Waaw.
Te man sama papa dafa ma doon wax mu ne, soo waree dëkk bi yëpp nga ne diw dafa baax, ñëpp di la tàcc. Mu ne nga demaat ne diw dafa bon, mu ne yow na nga xool nan la.
Waaw, boobaa yow.
Parce que mënoo wër dëkk bi yëpp ne diw dafa baax, ñëpp di la tàcc, ñëpp xamee la ko, suba nga bëgg a wëraat dëkk bi.
Day yéeme.
Ne loolu la.
Après yow
Est-ce que jarul waat mag yi duñu waruñu xoolaat seen bopp?
Bu baax, ndax guide bi dafa war a xool boppam. Waaw, ki nga xam ni moo yor oto bi di ko dawal, kooku il faut mu xool boppam. Ki nga xamante ni moom moo yor war a transmettre, kooku il faut mi ngi mel ni jàngalekat bi su maîtriser wul mënul jàngale. Li ngay jàngale da nga koy dégg ba pare nga mën ko joxe. Léegi li mu jëlee fee da koy dégg, mën ko inculquer ci ñii. Mais nag bu fekkente ni moom li mu jëlee fee baaxul tamit, day garaaw te xale yi dañuy copier. Léegi da ngay gis mag mu taxaw mu saaga. Gis nañ fi mag politicien bu mag boo xam ne ñun amaana moom ak suñu maam sax mu taxaw yor xeer. Loolu dafa enfantin sax, dafa xale. Donc yooyu nit ñi di ci teg seen bët. Waaw, te en quelque sorte, voilà, kenn mënul wax lépp. Mais ñooñu daanaka ñoo yàq réew mi. Ah, way politique yi dafa bari yàq, dafa bari yàq, parce que télé bi lu mu ëpp lu muy wane rek, ñooñu ñoo war a def mu baax. Waaw, mais nag malheureusement télé bi lu mu ëpp ñuy wane, dañuy woo tey El Hadj Cissé ni ko yaa wax lii Cheikh Gueye, suba ñu woo Cheikh Gueye. Jaxase nañ leen.
Nekkul réew mi ñoo toll ci détail, ñoom màggul quoi. Détail, détail, yaa wax lii, yaa wax la.
Bari na fi de.
Boo xoolee sax Sénégal moom.
Bari na fi de.
Suy xëy suba amul wax farata daal. Ñi fi wax ful la, comme ni nga ko waxee sànq.
Waaw.
Jàngalekat yi, dama la doon sànni xeer, mais ànd naa ak yow foofu. Mooy réew mi ci boppam ñoo bëggul débat d'idées.
Déedéet.
Fulla ak fayda, ñoom daal ay détails, ay faits divers, même ki ñuy gën a suivre sax mooy ki simmeeku. Ni ko yaayam juree. Boo fi publier woon léegi benn mbir, kenn du la xool lu am njariñ di conseil nit ñi. Dañ naan moom kii moom terroriste.
Daaw wala daa waane.
Wala islamiste la, dafa waane.
Waaw.
Mais tey boo simmeeku woon tey ni la sa yaay juree rek, da ngay gis ni fii Day bëri gars yi commencé aimer.
Xawla wala dëgg la. Waaw.
Parce que nekkul réew mi ñoom ñoo bëggul ku baax.
Wala dañ koo gisul tamit.
Gisul ku baax quoi.
Waaw, ndax moom njox ñoom dañ leen di tegal.
Dafa mel ni yow da ngay moytu gars yi sax.
Wala non, xam nga.
Mel ni yaa ngi moytu gars yi.
Xam nga, waaw.
Dégg naa ku fi nekk rek di wax dëgg, ñoom dañ lay saaga.
Non, ñun ragaluñ loolu. Xam nga tax ñun ragaluñ loolu?
Way way.
Ñun faruñu fii wala fii. Léeg-léeg nit ni ma: "Yow foo bokk?" Ma ne ko: "Man ci Sénégal bu baax bi laa bokk." El Hadj Cissé bu tegee lu normal, dama ko koy nangul. Baye Lo bu tegee lu normal, dama naan ko lii baaxul. Man noonu laay demee. Man Sénégal laa gëm. Vert jaune rouge laa gëm. Bañ naa ko ba douzième gaynde laa.
Merci, jërëjëf.
Waaw, su baaxee.
Technicien bi mi ngi signalé.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi béggee bu baax.
En tant que yow nga nekk écrivain, nekk bindkat, li ñu xamoo, ñu bëggoon xam ci kàddu yi ñuy tàggatoo, yan projet nga dëgmal pour.
Pour livre yi nga xamante ni moom nga am yéene jébbal ko xale yi aussi, mu nekk benn jàngale boo xam ne dafay sax. Est-ce que am nga benn projet livre boo xamante ni yaa ngi koy waajal pour askanu Sénégal? Ak aussi nga tënkal ñu mu nekk suñu tàggatoo, diwaanu Mauritanie ak Sénégal bi nga xamante ni fa ngay dund, naka nga mën a différencier ñaari réew ñi ci dundin bi, dundu Sénégal ak diwaanu Mauritanie?
Waaw, rappelé ma bu njëkk bi, xel mi neexul de.
Ñu njëkk a wax ni ndax am nga projet livre comme bindkatu livre nga.
Waaw, loolu mi ngi ci xel mi.
Gis nañ ni citation yi nga daan bind, xale yi di ci jariñu, élèves yi di ci ba jariñu. Ndax yaa ngi taxaw pour mën koo def ci benn livre boo xamante ni ni nga ko doon defee, mu di ko jox élève bu nekk muy jariñu, wala bindkat yi di ci jariñu, ndax pare nga pour def ko ci benn livre?
Waaw, mi ngi ci xel mi. Ah, wala fi nee nañ borom buti bu mbagg boo gis rek grossiste la bëgg a doon. Voilà, mais pour le moment ñi ngi ci daal, ñi ngi defantu.
Sa combat fan nga ko gën a porté ci wàllu bind?
Ci dëgg.
Ci dëgg.
Ak vécu.
Vécu.
Waaw, ndax àdduna lépp expérience la. Li ci ëpp ci lu ñuy bind mooy li ñuy romb ci mbedd bi. Waaw, xale bi ñu romb ci mbedd mi mu yor pot di yalwaan, dañuy bind ci moom. Voilà, ki ñu romb ci mbedd mi mu def ci lu mu ci warul def, dañuy bind ci moom pour corriger. Voilà, parce que kooku mooy gën a frappant que li ngay imaginer. Lu ci ëpp ci lu ñuy bind, lu ñuy dund la ñu doon, wala lu ñu gis, wala histoire bu ñu raconté boo xamante ni mën nañ ko relater mu jariñ. Voilà, yooyu daal moo ëpp ci ñun li ñuy bind.
Dundin bi nag ci diwaanu Mauritanie moom, naka ngeen di dundee foofu? Sonaluñ leen? Ndax xam nga ñun ñuy dund Sénégal moom, léeg-léeg ñu dégg affaire séjour yeeg yooyu, ñu ne sénégalais dañ fa sonn, loolu ñuy wax moom ci réew mi, te ñun xam nga moom réew bës la ñu nekk.
Waaw.
Ndax loolu moom yéen ñuy dund foofu, ndax mën ngeen ñu ci indil leer, ndax ñu ngi leen di respecter seen àq ak seen yelleef foofu ci réewu Mauritanie?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun moom amuñu foofu problème. Xam nga rek rumeur Sénégal. Waaw, gars yi dañuy wax rek, mais il faut nga dem ba ci terrain bi. Ñun moom macha Allah quoi. Waaw, Mauritanie, voilà, réew bu neex la. Vraiment ñoom dañu bëgg, dañu gëm, voilà, dañu fonk. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Lii dina am yenn Sénégalais yoo xamante ni amoon nañ ci jaaxle, ndax Sénégalais yi boo tuddee Mauritanie wala Maroc rek, dañuy tiit. Mais nag lii nii nga wax lu dalal xel la.
Foofu tamit doguma la. Que même Sénégal sax, yow boo deful jàmm doo am jàmm. Fi ñu toog nii di def émission, tooñuñu kenn, mais am na lu ñu defoon tey, police mi ngi ñuy wër.
Dëgg la.
Waaw, boo demee ci réewu jàmbur wala nga ne ci réew, nga concentré si sa objectif, dem liggéey, wàcc, dugg sa kër. Comme ni ko Seyd El Hadj Malick waxoon, zamanu sukut duxulul buyut, da ngay am jàmm.
Ngay am jàmm.
Waaw, boo duggee nag ci yoo xamante ne waroo cee dugg, ah, mi ngi noonu.
Yan kàddu ngay tàggatoo? Amoon nañ mbégte nag ak kontaante ànd ak yow, ndax gis nañ ni sànni nañ la xeer.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, waaw, ñoo ko bokk.
Mais am nga ouverture, gëm ni débat la, sa xam-xam moo la indi. Léegi nag dañuy lay laaj yan kàddu tàggatoo ngay tàggatoo bi ñu sekkee ak yow plateau ab.
Waaw.
Def ci cause, def ci conséquence, def ci solution.
Macha Allah. D'abord dañuy kontaan ci invitation bi. Yow di la kontaane bu baax, di la ñaanal. Yow nit ku am Pastef nga, ndax gis nañ fi nga démarré ba fii. Ñu ngi lay ñaanal nga dem ci kaw a kaw. Canal bi aussi, chaîne bi, ñu ngi koy bégee, di ko kontaane, di ko ñaanal mu jëm ci kaw a kaw daal, ndaxte yii initiative bu rafet la, te réew mi yii la gën a soxla ko way ak fecc ak yeneen. Waaw, xanaa di sant tuuti rek, gërëm madame Binta Sow.
Mbaa doo ko takkal ñaareel rek?
Non, loolu leneen la, loolu beneen débat la. Léegi après ba ma woowee ci débat boobu, incha Allah dinañ ci dem ci kàttanu Yàlla. Waa sama yaay, voilà, moom sama xarit la, moom dalaa fonk trop. Saa yu ma ko nee Cissé rek day bég, Yàlla xam na ko. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg ne ma: "Ndax yaa ngi dégg Cissé?" Ma ne ko: "Waaw." Voilà, sama gars yi, voilà, kulim da ngay juum. Waa Mauritanie maa ngi leen di kontaane, waa Sénégal, waa Caaroy, Baylo, sama rakk bi nekk Casa Xuya, maa ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane. Keroog dama ko fàtte woon moo tax. Voilà, suñu waa entreprise aussi, waaw, waa FKS, maa ngi leen di béggee bu baax, voilà, di leen kontaane daal, di kontaanaat bu baax ci kër gi. Waaw, maa ngi kontaan, di leen encourager. Suñu technicien bi aussi nit ku baax la, waaw, maa ngi koy béggee bu baax, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Gueye. Comme nu ma leen ko waxee, Cheikh Tidiane Gaye, ni ma ko waxee woon léegi, mu nekk enseignant chercheur, ne en même temps tamit mu nekk koo xamante ni tey foo ko laal, muy wàllu arabe, di wàllu français aussi, di wàllu anglais, di nga ko ci fekk mu toog. Te aussi tamit gis ngeen cause yu noble yi nga xamante ni moom lay xeex, mooy tey écriture am boobu muy bind, comme moom xam ne l'islam, Moom si ñuy njëkk a xeex li nga xamante ni mooy la mendicité bi nga xamante ni moo lëmbee réew mi. Moom mu gëm ni xale place am du mbedd, xale place am du ñàkk dignité, di tàllal sa loxo ñu lay wàññi, di ñàkk, di la ñàkkal fayda. Mais xale war na am honneur ak dignité ak personnalité boo xamante ni ci kër lañ koy yaree, ëllëg mu nekk comme li nga xamante ni moom la ñuy wax ni un enfant bien éduqué est déjà un homme bien préparé. Mooy xale bu ñuy yar, jàngal ko, mooy yaa ngi waajal mag boo xamante ne mag bu baax la. Kon mu nekk projet yoo xamante ni tey ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na la si Yàlla jàppale.
Amiin, incha Allah.
Au lieu que mu nekk si loo xamante ni dina ko wax, mais mu ngi koy def, defal ko réewam au travers international tamit aussi, mu fa nekk di fa liggéey. Pour lan? Pour lan? Nit fu mu mënta toll ci àdduna, da nga war a mën a am yar, da nga war a mën a nekk koo xamante ni da nga am teggin. Kon gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant nañ ko.
Jërëjëf.
Mbokk internet yi nga xamante ni yéenay suivre Sénégal Streaming, foog naa nag yéen ñëpp kontaan ngeen, ndax débat bi nekk na débat boo xam ne bu intéressant la.
Macha Allah.
Actualité la. Wax na bu baax la dégradation des mœurs, jikko yàqu yi. Dugal na fa tamit crise de valeur. Wax na cause yi lan la. Dañ fi bàyyi suñu mag ñi, te dañuy wax ni nit su bàyyee fi nga xamante ni fa lay rootee, bu demee di jëlee fi nga xamante ni fa la ndox ma di teeree, da ngay gis ni ay mbalit rek lay root. Kon dañ fi bàyyi mag ñi. Nee na loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy cause bi. Conséquences yi mën a jur, nee na gis ngeen réew mi, jarul kenn di leen ko nettali, xale yi ni ñuy fréquenter avec révolution technologie digitale bi. Gis ngeen xale yi ni ñu amee jot, te nit bu demee ba am jot, occupé woo ko ci dara, daf lay sonal, daf lay joxaat liggéey. Loolu nag muy mœurs bi nga xamante ni gis ngeen jeunesse bi ak prison yi fees bi ñu fees, ak aussi tamit gis ngeen xale yi ni ñuy geddee ci réew mi, amatuñu courage ndax amatuñu ku ñu déglu, ku leen jox motivation wala am di benn discipline boo xamante ni ci réew mi dinañ fi mën a nekk loo xamante ni dañuy toog. Aussi tamit nee na ay solution fenn rek la ko teg, mooy li ñu bàyyi waroon ko jàpp, muy li gën a am solo, muy yar bi nga xamante ni dañuy wax ni l'éducation est un droit pour tous les enfants. Yar dafa nekk loo xamante ni àq la si bépp xale. Nee na loolu daal moom mooy solution bi. Lépp lu ñu wax te ja delloowaatuñu xale yi ci yar bi, te yar bi bu ñu ko bàyyee école bi kese, nañu yar ci biir kër gi, parent jëlaat responsabilité am. Aussi tamit penc mi, muy mbedd mi, moo yàq lu bëree bëree bëri. Ñoom tamit ñu fexe ba mu am li nga xamante ni mooy éducation. Kon lii daal lañ leen indi loon tey, la dégradation des mœurs. Kon rubrique Parlons avec, ñuy tàggu ñëpp, tàggu bu Traoré, aussi tamit tàggu ma jóg bu baax a baax a baax, tàggu techniciens yi nekk ci biir kër gi, di leen ñaanal ci beneen numéro ak beneen invité.